Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Waaw waaw. Le Ngéwél rythme ce soir pour la première partie du Fanfare. Fii la. Serigne Mboup, mon frère, kontaan bëggee jaajëf.
À Sadio Mané. Qu'est-ce qu'il a vu, Ramani? Sadio Mané qui tire et qui essaie de la mettre.
Yàlla gàcceelu Muhammadu kii moo di buuru alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi ay moo di sultan bu tan mu taataange takkusaan jotee timis jot jant fenk weer ne ay dara xatee mu jëm ñu ne ma doole mu bi jajan mu bi jalan saa ñiri maa ñiri jiri jiri temm jëfër temm tari bari kunta tari bari ba sax yow daa ba yàlla aleyka salaam. Alima nag laa koy alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi ay moo di sudan mu tan mu taataangee mu takk. Almamin sakaja mataja bu leen jël ci kenn dina ci man nii di lay ndaamoy dara xatee dara xatee dara xatee dara xatee dara xatee.
Ngi nuyu, ñu ngi gërëm bu baax a baax la presse, ñu ngi nuyu di gërëm bu baax a baax autorités yi ñi nga xam ne ñëwoon nañu assister match bu am solo boobu doxoon ci diggante Sénégal ak RD Congo, un but partout. Merci. Ñu ngi nuyu di gërëm nuyoo suñu directeur Bassirou Sonko ak ses invités, waaye Justin Correa mooy directeur de la foire bu baax a baax ci invité yu am solo yooyu ñuy indi loon. Ak su ko defee bu kenn dem ci kanam tuuti di jëndee.
Waaw, le Ngéwél rythme ce soir pour la première partie du Fanfare Final la. Serigne Mboup, mon frère, kontaan bëggee jaajëf.